Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Ama baad, mbokk ñuy déglu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu di leen ziar bu baax, di leen baal àq, di leen baal àq it, di ñaan Yàlla suñu Borom, Yàlla nañu bokk jéggal suñuy bàkkaar te nangul ñu suñu koor, nangul ñu bépp jaamu Yàlla buñ ci def te fulal ñu ko. Tey jii nag ñu dikkaat ci suñu juróom-ñaareelu jotaay, muy cours 7 ci tafsiru Quran. Ñu tolloon ci saar bi nga xam ne saar bu màgg bii, saar bi nga xam ne moo gën a rëy ci Alquran, dara melul ni moom, muy Fatiha. Ñu tolloon ca nag ci ñeenteeli aaya ba ci jàngatu démb bi. Ñu tolloon ci fa nga xam ne moom la sun Borom di waxee maliki yawmi diin. Sun Borom mu ne maliki yawmi diin, moom Yàlla sun Borom subhaanahu wa taala de mooy borom bis penc. Ñenn ñi jàng maliki, jàng yu bari am na ci, waaye lépp dafay delluwaat ci rek ki nga xam ne mooy borom bis penc, waaye it ki nga xam ne mooy buuru bis penc. Ci déggin rek mooy président yowmal xiyaam ci déggin. Waaye boo seetloo it suñ Borom ci saar bu màgg bu rëyee nii toll ni Fatiha, nga xam ne day ñëw ñaari yoon, nit ki dina ko jàng 17 fois ci journée bi, mu yëkkati baat bi wax ko ci, muy mooy président wala mooy buuru wala mooy borom bis pénc. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Te bu fekkee ne yaa ngi xalaat de di utiliser sa xel, di nga gis ne de bis pénc amul keneen ku fa mën a doon buur ku dul Yàlla, mënta doon keneen. Ndax bu fekkee ne doon na keneen rek, amaana mu juum wala mu jaawale wala sax mu ñàkk, mu ak kumpa jàpp ko ba mu ñàkk xam ay mbir ba ñàkk àttee yoon. Boo gisee suñu dëkk yi, nit dina àtte kat, àtte ba pare fekk la mu àtte ak njuumte da ci am. Waaye Yàlla bu fekkoon ne dañoo jël ñoon ci juum def leen li nga xam ne moom moo nekk borom bis penc, bu ëllëgee yomal xiyaam kat dina bëri ay recours yoo xam ne dina fa am. Waaye Yàlla ci boppam mooy buuru bis penc. Yàlla nag li nga xam ne moom la doon buuru bis penc da koo fësal ci sunu dund ba ci sunu faatu, ba boo ëllëgee sax na muy àttee. Te yooyu yépp mën nga koo sell dès le début. Ndax fi nga xam ne moom nga koy njëkkee bàyyi xel mooy doomu aadama ngi lépp lum def, moo xam bàkkaar la, moo xam tiyaaba la, sun Borom dina ko bindal ci li nga xam ne moo nekk téereem, du ko jaawale ak beneen téere. Ku ci nekk say tiyaaba yow la concerné, waaye ku ci nekk it say bàkkaar tamit yow la concerné. Tey jii kenn du la tàgg, kenn du la gàddul li nga xam ne moom moo nekk say tiyaaba, waaye it say bàkkaar tamit kenn du la ko gàddul. Te lii nga xam ne mooy épreuve yi nga xam ne war nañ cee jàll, dina doon ñetti épreuve yoo xam ne kat épreuve yu ñett bàyyi xel la. Benn bi moo nekk ci li nga xam ne dafa aju ci wàllum dund ak dee. Beneen bi aju ci wàllum li nga xam ne moo nekk àtteeg bis penc. Beneen ba nag aju ci li nga xam ne mooy bu ëllëgee ku ci nekk fa nga xam ne moo nekk sa dëkkuwaay. Ñett yi yépp lépp ci suñ Borom kat la dépendre, te mu da koo teg ci ay épreuve yu leer. Benn ba ci nekkee ci première partie mooy lu aju ci dund ak dee. Boo demee ci surat Mulku, mooy surat numéro 67, ci aaya bu njëkk, ci ñaareeli aaya ba, da ngay fekk suñu Borom mu ne: allazi xalaqal mawta wal xayaat li yabluwakum ayyukum ahsanu xamala wa huwal azizul xafuur. Muy suñu Borom de bind na lii nga xam ne moo nekk dund ak dee ngir xool kan moo gën a rafet ay jëf ci ñun, kan moo gën a rafet ay jëf ci ñun. Suñu Borom teg ca nag wa huwal azizul xafuur, ne suñu Borom kat ku màgg la, ku am kàttan la, waaye it kuy jéggale la. Ku màgg la, ku am kàttan la, kuy jéggale la, ba lépp loo xam ne def ngeen ko ci rafetal kat dana ko xam. Bu ngeen ci defee ay rëq-rëq it Dana ko xam ba li nga ba jéggal leen ci li nga xam ne moom la leen ci war a jéggal. Kon nga déggee ci loolu mooy dund gi kat li tax ñuy dund mooy suñ borom kat dafa bëgg xool ci ñun ñi kan moo ci gën a mën a rafetal. Kon beneen bi ci toppaat mooy bu fekkee ne dund nga kat ba li nga xam ne kat mooy sa àpp jeex na fii, la nga fi dundoon rafetal ko ci say téere jëf lay jëm, waaye du dem ci téere yi kenn. Waaye it boo paree tamit ba war a faatu it doo faatuwaale ànd ak kenn. Ku ci nekk sa na nga xam ne noonu ngay sukkuraatee, na nga xam ne fa nga war a jaar, yow kenn yaa koy wéetoo, doo ca ànd ak kenn, ak lu ngeen taqoo taqoo ak lu ngeen bëggante bëggante. Loolu it dafay delluwaat ci biir Alxuraan, ci fi nga xam ne moo nekk suratul Xiyaama, mooy surat numéro 75, aaya 26 bi jàpp aaya 30 bi, fa nga xam ne suñu borom ma ngay wax ne kalla iza balaxati taraxiya wa xiila man raaq wa zanna annahu alfiraaqu waltafati saaqu bi saaqi ila rabbika yawma izil masaaq. Mooy kenn ku nekk ci ñun ñii de, bu fekkee ne dee dikkal na ko, génn àdduna gi nii dikkal na ko, am même foo neen foo ko mënti yóbbu, ñu ne dañ koy faj wala ñu ne dañ koy lijjanti ngir sauver ko, du mën a nekk. Ak ci ku ngeen mënti dem ci fajkat bu gën a mag pour mu faj ko du ko mën, ci sëriñ bu gën a màgg ngir mu ñaanal ko moo ñàkk a dee du ko mën. Illaa rabbika yawma izil masaaq. Tey jii moom waa ji ngeen yóbbu leer na ko naññi ne moom tey jii amul fenn fu dul fanaane fu dul ci boroomam, amul fenn fu mu jëm, dafay dee tey jii nii. Kon loolu it da ngay gis ne épreuve la boo xam ne yow dong yaa koy paaseel, doo ci ànd ak keneen ku mën ci doon. Ba tey tamit ba ci li nga xam ne moom moo nekk ci biir faatu googu noonu, ci biir sukuraat, ki nga xam ne dafa gëm Yàlla ak ki nga xam ne gëmunu Yàlla kat bokkuñu sukuraat. Ndax ki nga xam ne moom moo gëm Yàlla kat, suñu borom da koy wax yaa ayyuhal nafsun mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Ki nga xam ne dafa nekkoon ci àdduna bi di rafetal rafetal gu jaar yoon ba suñu borom gërëm rafetal googu kat, buy faatu suñ borom da koy rocci ruwam ci rocci goo xam ne kat rocc gu teey lay doon, rocc gu féex. Waaw, ñëw commencé ko ci li nga xam ne moom moo nekk ruu gi, di ko rocci nànk par nànk, di ko wan këram gi nga xam ne fa la war a dëkk ji, moom mi nga xam ne moom moo yor ruugu sell googu. Suñ borom noonu la koy génnee, di ko génnee nànk par nànk ba nga xam ne noonu lay génnee ci tànk ndeyjoor ba, mu rocc ko, doomu aadama gi daal di faatu. Waaye ki nga xam ne nag gëmul Yàlla moom bu ñuy génnee li nga xam ne moo nekk ak ruuxam, génnee gu métti lay doon. Moo tax suñ borom wax ci ne wan naasiaati xarqaa, mooy des na ko tiital bu baax a baax a baax, fekk ko ci fekkee ne ay nelaw rek tiital ko ba nga xam ne ruu gi fu ne dana fa wër. Malakul mawti bi koy jël ci sol yu ñuul kukk, ànd ak ñu ñàng, ñu mu xam ne moom mi kat bisam bi du neex, ñu wan ko fa nga xam ne moo nekk dëkkuwaayam biir safara, mu sonn ca lool. Suñu borom wax malaaka bi na bif li nga xam ne moo nekk ruu gi, noonu la koy bifee, di ko xëcc, di ko mbugal ci li nga xam ne moom moo nekk sukuraat bi, ba rocc li nga xam ne moo nekk ruu bi ci li nga xam ne moo nekk tànku ndeyjoor, tànku càmmoñ bi. Kon ki nga xam ne moo weddi Yàlla, gëmul Yàlla, moom nii moo nekk li nga xam ne moom lay faatoo, muy première étape bi. Li nga xam ne moo aju ci deuxième étape bi mooy atte yi nga xam ne it bu ëllëgee bu fekkee ne ñëw nga suñ borom, ñaari atte yooyu am fa, te lépp it tegu ci sart yi nga xam ne moom la Yàlla suñu borom subhanahu wa taala teg ba tax mu ne moom mooy borom bis penc. Kon da ngay gis ne mbooleem ñu fi jot a wax, nit ki da koy wéetoo, waaye gannaaw bu fa jógee it mu dem ci li nga xam ne moo nekk mbirum àtte bi. Xam naa tey dañuy yemale fii ba suba incha allah ñu yekkali li ci des. Ñu ngi jéglu si kàddu yu baax. Wasalaamaaleykum.